Waaw, ñu ngi nii ak Amina, danseuse, xale bu taaru lool, international, di toj clip bu Wally Seck yeeg ñoom seen. Amina, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dolli ziar Cisco, di la béggee bu baax. Di la wax kontaan nañ ci teewaay bi tey.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Amina, la moo la dugal ci fecc?
Waaw, fecc dafa nekk loo xamante ne man dama ko yàgg bëgg bi ma nekkee xale ba léegi, di ko rêvé nag pour nekk danseuse bu mag incha allah. Waaw, nekk ci nag di góorgóorlu, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi fecc?
Depuis 2012 ba léegi laa commencé dugg ci art bi, mais bi ma nekkee xale dama doon fowantu art bi, di feccantu, di dem ci tànn biir di ko toj, waaw. Yooyu daal laa doon def.
2012 ba léegi.
Waaw, 2012 ba léegi maa ngi ci art bi nag,
Xam nga ñaata at la?
waaw.
Ñaata at la 2012 ba léegi?
Ma lu ma xam.
2012.
Waaw, 2012 ba léegi maa ngi ci art bi.
Yaa ngi ci fecc léegi, nga ne nekk goo fecckat bu mag.
Waaw, dañuy jéem rek.
Est-ce que yaa ngi fayee ko yow ci aar bi ngay def nii?
Waaw, maa ngi fayee ko.
Kon am nga xaalis quoi.
Non, pas ma amaguñu, mais dañuy jéem daal, waaw.
Amugu leen, mais da ngeen di jéem. Luy loolu, Amina, waxal nit ñu leer. Fecc bi yow yaa ngi ciy lekk sa xaalis, yaa ngi ciy gis sa bopp wala déet?
Waaw, maa ngi ciy gis sunu, ñu ngi ciy gis sunu bopp bu baax, waaw.
D'accord, ñu ñëw fii tey fekk leen salle répétition.
Waaw.
Mel ni dafa am lu ngeen di préparer wala da ngeen di faral yéen di répéter tout le temps nii, même bu ngeen amulee spectacle?
Waaw, ñun moom ci répétition lañ dëkk, ñoo ngi répété tout le temps di xaar lu ñëw ak lu ñëwagul. Waaw, d'ailleurs nag am na lu ñuy préparer incha allah. Waaw, di ngeen ci xam dara soobee Yàlla, waaw.
Fecc metti na wala mettiwul?
Oui, fecc metti na.
Surtout nga nekk jigéen aussi ak milieu beeg endroit yi, tentation yi ñuy dégg souvent ci milieu showbiz.
Waaye nit moom soo nee artiste nga rek, déjà am na baat yoo xamante ne ñu ngi la koy tuumaal. Déjà su dee jigéen nga, ñu ne caga bi, wala doxkatu guddi bi, wala day taxawaal, lu ne yow nga koy dégg, mais fulla ak fayda ak sa jom moo lay tax a yegg fa nga jëm. Waaw, da ngay gëmm tëxlu rek te xam ne baatu ginnaaw moom ñëpp ko am. Su dee góor nga, yaa ngi dégg góor jigéen bi, yaa ngi dégg bandi bi, sàcc bi, lu ne yaa ngi koy dégg, mais dañuy góorgóorlu rek di fas jom te xam ne li ñu nekk nii dafa metti. Xëcc nag bu dakkul dikk incha allah, te ñoo ngi ci incha allah, te ñu ngi xaar, waaw.
D'accord, léegi nga nekk jigéen, nekk ci milieu art pratiquement depuis 2012 nga nekk ci. Nan ngay gérer yow sa kër, say parents, nan la ñuy comprendre nga war a génn guddee ci àll bi? Parfois am na spectacle yoon day dem ba ay 2 heures du matin ak booy ñibbi nooy def, nan ngay gérer loolu?
Waaw, ñoom dañ ma comprendre parce que dañoo xamante ne ni loolu laa bëgg. Waaw, wax nañ, def nañ lu nekk, parce que ñun suñu famille daanaka amul fecckat. Man ma judd rek ne dama bëgg aar bi, bëgg fecckat. Metti na trop nag pour ñu bàyyee ma, mais xeex naa ba ñu xam ni bëgg naa aar bi carrément. Ba léegi dañ ma comprendre ci lépp lu may def. Waaw, su ma bëggee dem jouer ji dañ may bàyyi, xam nañ heure bi may ñëw, parce que nit ki soo nekkee ci dara ànd ak wane ci fulla ak fayda, jom ak fas bëgg li ngay def lu nekk rek, xam fi nga jëm, dañ lay comprendre, parce que nit ki nga xam ko, nga xam jikkoom moo ko gën. Man sama waajur dañ ma comprendre bu baax.
D'accord Amina, léegi yow pour tëj rek, lan ngay conseiller sa moroomu jigéen ñi nga xamante ni nii ñi ngi ci art bi, ñii ñi ngi ci bëgg dugg, lan nga leen di conseiller?
Waaw, di wax nag aar bi moom aaru ñëpp la, géej la, ñëpp xaj nañ ci. Waaw, ku ñëw moom fas sa jom, fulla ak sa fayda, aar bi tax la jóg, parce que fecckat yi ñi baax ñi ñi ngi baax ba léegi, ñi bon ñi ñi ngi bon ba léegi, parce que dooni fecckat nga rek, am na ñoo xamante ne ñi ngi lay dëkkal ne non non, fecc baaxul, parce que ñi ci nekk jubuñu. Ankay ñi ci nekk ñi ngi jub ba léegi. Man mii di wax ak yow, borom jëkkër laa, damay fecc carrément. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci ànd ak seen fulla ak seen fayda, mais ñi ngi bon, ñi ngi bon ba léegi. Ku ci bëgg a fecc ku nekk na ñëw ànd ceeg fulla ak fayda, te xam ne nag aar bi metti na, patience dëgg la laajte.
Ah, kon yow sa jëkkër moo la bàyyi ngay fecc?
Waaw.
Jëkkër mën na muñ de moom, du fiir parfois sax ne waaw jam bàyyi sama soxna si?
Non non non, même pas, parce que xam na sama jikko, xam na ma, waaw.
Ñu ngi koy gérer daal.
Dañ koy gérer bu baax.
Waaw, maa ngi nii toog ak Ndongo, muy beneen danseur, booy bu doy waar, booy bu mën a fecc. Ndongo, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay grand bi, di la bëgge bu baax, di leen remercier tamit, di kontaan ci seen déplacement ñëw seet si Baye Fall yi.
Di nuyu ñëpp, bu ñu limee dañuy jëm, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Ndongo, ma fekk la fii salle ngay répété, yëngal salle bi, xam nga fekk la nga ñàkk tooy xepp.
Dëgg.
Passion bi ak bëgg-bëgg bi fan la jógee ci yow?
Waaw, aar moom mën naa ne tey suñu ko bëggee, Yàlla ak ASC Rakaju la quoi. Ñun bu ñu bëggee aar, foofu lañ ko bëggee.
Rakkaaju bu Grand Yoff.
Rakaju bu Grand, parce que Rakaju centre Talibou Dabo bi mu doon répété ak suñu koñ ñoo jàkkaarloo. Jamono yooyu ndem si Yàlla Fodé ñoo fa nekkoon, ay Ala Fay ñu topp seen ginnaaw.
Fodé.
Jamono yooyu ñu nekk ay xale yu ndaw daan dem di leen seetaani ji Talibou Dabo di def tànku neen. Waaw, ba tey Ala Fay bi ma njëkkee gis may fecc dafa jooy.
Dëgg la.
Jooy na jooy métti, mais après daf ma woon ne ma yow soo nekkuloon artiste rek damay rus ndax danga ko bëggoon.
Dëgg la.
Aar nag doon mayum Yàlla. Mu doon loo xamante ne man xaw ma sax man nu mu demee, barki Seydina Muhammad. Maa ngi aar nii, maa ngi fecc nii, mais lu ci bëri gars yi ñoo ko mottaliwaat def ko ci ñun. Ñu leen ciy sant di leen gërëm. Avant tout nag dañoo am ñaar ñoo xamante ne dañoo gën ci ñun, baax ci ñun.
Di defal nag, xaaral ñu wax li ñuy wax ba pare.
Waaw, amul problème.
Booy dóor maat nga dóor maat, amul problème, ndànk rek. Léegi yow, man ñu gis ne que amoo complexe bi, gëm nga sa bopp, nekk Baye Fall dëgg. Man bi ma lay xam du tey, yàgg na, n'est-ce pas?
Dëgg.
Nga ñëw indi jël complexe teg ko fële. Peut-être boo taxawee def nii, nit ñi dañ naan kii de mënul fecc wala kii lu muy def nii, mais boo duggee yëngal tas géew, parce que man fekkee naa ay spectacle yoo tas ba taay.
Yoon yoon, waaw.
Xam nga maanaam force boobu noonu ak gëm sa bopp boobu noonu fan la jógee?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla rek, tamit di remercier sama mag bu góor bu baax, ndax lu ji njaag rek moom mooy njaag, ndax moom moo daan dékk sama nopp yi naan ma jàppal ni dara dalu la, jàppal ni yow ak nit ñi yéen a yem, ñoom lu ñu mun benn yow mun nga diisam, ndax yow Yàlla moo la may loo jàng danga koy mën. Tey su ma ñemee aar tey xuus ba yegg si fii, Yàlla ak moom la. Da daan liggéey bu wàccee daj programme, bu ko gisee fenn day ñëw ba kër ga jël si ma ne ma kañ dem. Bu ñu demee damay rus sax, mu ne ma looy rus, dugal nga fecc nga wane sa bopp, Yàlla baax na.
Da ngay ruus parce que da nga doon bàyyi xel nit ñi ne tam ñu xool ma gis na ma.
Voilà, boobu dama doon waaw xeebeel bi quoi laa doon sóoraale.
Waaw, ok, da nga doon bàyyi yaakaar ne nit ñi dañ lay xeeb moment boobu.
Moom it mu may encouragé si loolu naan ma demal. Tey demal boobu mu ma daan forcé, tey rëccu ma ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye may toog sax nit ñi di ma woo téléphone, alors diw ñun de dañoo am lii, dañoo bëgg nga ñëw.
Ay spectacle.
Loolu sant Yàlla la,
Donc kon fecc bi mën naa ni don la d'abord ci yow, lu ñëw la rek roofu ci yow.
don la, mayum Yàlla la de. Billaahi, lu ñëw roofu la, fecc beeg tëgg bi yëpp lu ñëw roofu la si man.
Et puis voilà, lu graaw mi ngi noonu, ni ngay feccee noonu ngay tëggee aussi.
Loolu Yàlla moo koy def si nit, te loolu suñu borom moo ma ko may, ma ko ciy sant lool. Doylu ci lim ma jox, yamale ma ci, ndax tey yu bëri maa ngi ci woon, tey aar moo ma bàyyiloo yooyu yëpp. Barki Seydi, tey maa ngi doon xëy di dem Madiali Dakar, dama ko daan dund, dem yalwaan, ma ngi ko doon dund, ma ko doon dund, mais tey su ma demee bàyyi ko aar moo tax.
Ñu bëri comme yan, ku bëri comme lan? Majal maanaam dem yalwaani. Maanaam moment boobu da nga jàppe woon sa bopp peut-être nit bu matul wala handicapé la wala dara, bañ a gëm sa bopp.
Moment boobu dama jàppoon ne man mënatuma dara quoi, man su ma demee di wut liggéey duñ ma jël.
Mënatoo. Dëgg la.
Ma ne kon baa ma def lii sama liggéey, jàpp ci di ci faj samay soxla, yor ci sama waa kër ba tey nu may bàyyee loolu nekk ci aar. Te tey bi ma duggee ci aar tam réccu ma ko, maa ngi continuer di yor sunu waa kër ba léegi di fonctionner.
Maanaam nii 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 ak ni mu demee nii, aar bi mi ngi lay may loo xam ne yaa ngi koy dem di ko bokk ak sa waa kër.
Lu ma maa ngi koy mën a bokk ak sama waa kër, te lépp lu ma am ci programme sunu kër la jëm.
Ndeysaan, ndeysaan,
Soxla ma ci fisin, ndax tey su may sonn ba heure bi Yàlla ak sama yaay ñoo tax.
ndeysaan.
Tey sama yaay mi ngi Tuubaa di sëy, nekk fa samay rax, mais seen lépp sama loxo la ne.
Léegi dama bëgg nga jaaxaarloo caméra bi, nga wax ak sa yaay.
Waa yaay, yow lépp yow la. Yow bu ma demee tey ba nit ñi di ma bëgg, kooku Yàlla ak yow la. Ma lay ñaanal nag Yàlla bàyyi la fi nga ànd ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi la fi ba nga fekkee sunu njariñ ci kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin,
Ñun ñu nekk ci salle bi nag di dund aar bëgg ko, ñoo xam lu nu bëgg sunu biir xol, Yàlla nanu ko sunu borom mootalil.
amiin.
Ndax aar metti na torop. Sànq maa ngi lay dégg yaa ngi waxtaan ak Souleymane ci côté gis suñu bopp. Mënuñu ci gis suñu bopp, xam nga lu tax? Ñun bu fekkoon tey yow yaa ñu engagé ñuy liggéey ñun ak yow kese, mën nañ ci gis suñu bopp, parce que danga ñuy fay normal ñu koy keese, mais Amina day ñëw nekk intermédiaire ci biir.
Maanaam lekk ci contrat bi moom tam.
Voilà, bu gars yi waree am 100 000 mu yëkkati 50 000 jox leen tey li ci des. Loolu fecckat yi kañ la ñuy gis seen bopp?
Dëgg la. Da ngeen dund loolu ngeen di dund, moo tax muy metti.
Dañ koy dund, day tar.
Maanaam du ngeen collaborer directement ak ki nga xam ne moo leen di engagé.
Voilà, te ñun xamaguñ kañ la ñuy am suñu cër fii ci aar.
Mais xanaa amu leen manager?
Non, ménagère tey mën naa ne ñu ngi soog a taxawal saal boo xamante ne dañ ciy teg ay njiit ak lépp.
D'accord.
Maanaam da ngeen yéex a yeewu ci côté boobu noonu.
Ñun yéex nañu yeewu ci côté boobu, mais nag sant Yàlla. Konte boo gis si benn lay commencé. Aar moom boo si nekkee faaw ñu nax la ba pare. Wax dëgg neex Yàlla.
D'accord. Léegi lan ngay conseiller ñi nga xamante ni nii comme jamono ji nga toogoon bëgg bàyyi sa bopp, bëgg ne man munuma wala peut-être nii laa mel, déedéet, nga jël loolu yëpp teg ko fee, gëm sa bopp, comprendre nga, ba tey nit ñi di la woo partout pour nga ñëw di yëngal seen spectacle. Lan ngay conseiller ñi nga xam ni lu ndaw da leen di dal rek ñu bëgg toog doon yaafuus bañ a jug, xam nga, jaayante?
Waaw, d'abord damay sant bu baax. Damay sant bu baax. Li nga ma laaj noonu dafa am solo. May sant Yàlla bu baax ndax tey suñu borom dénk na ma kàddu yoo xamante ne su ma ko waxee ak ay nit déggal nañu ma. Xam naa ay handicapé yoo xam ne Medina la ñu dëkk. Samay gaan lañ quoi. Kuy handicapé yi dama leen di siyaar bu baax ndaxte tamit tey am nañu respect ba nga xamante ne jox nañ ma ko. Bi ñu taxawalee seen association dañ ma woo ba mu ñëw. Ñu ne ma yow lañ bëgg fal ambassadeur handicapé yi.
Ndeysaan.
Man leen ah, ñu ne ma waaw. Bis boobu du ma ko fàtte, jooy naa jooy metti. Ñoom ñëpp tamit ci Madial laa leen fekkoon, dañ daan xëy tas, ñi dem Dakar, ñi dugg Medina dem Madial. Benn jour ñu woo ma na ma ñoom dajale nañ seen xaalis ba mu bëri, mais dañoo bëgg investir dara di ci liggéey bañ a ñaanu ci nit. Bi ñu waxtaanee ma yóbbu leen si directeur u Talibou Dabo. Tey ñoom ñooy représenté Talibou Dabo, mooy ñi ngay fekk terrain daaru ñu toog ci pousse-pousse yi di basket noonu.
Waaw.
Ñooñu tey buñ demee ba dund loolu Yàlla ak man la.
Ndeysaan, dëgg la.
Nee naa leen Yàlla du la xañ rek nga bëgg jàpp ne kii li gàllankoor bi ma teg nii rek mënatuma dara, non. Automatiquement rek non naa dem yalwaan, déedéet. Boo jéemul doo mën.
Si, dëgg la, boo jéemul doo mën. Mu nekkoon ay kàddu Ndongo, un artiste hors pair boo xamante ni ki nii nekkul complexe, xoolul ne que man nii laa mel wala ne ndax handicapé pour man c'est dans la tête. Donc mu nekk jeune talent bu gëm boppam. Ndongo, maa ngi lay bëggee, ñu ngi lay remercier vraiment, kontaan nañ trop.
Kontaan naa.
Waaw, kon amis téléspectateurs, comme je vous l'avais dit, la danse, une intelligence en mouvement, chorégraphie qui parle. Ñu ñëwoon tey fii nii ci Yëngu Leen, jëlal leen ay artistes de renommée internationale laa lay wax de. Wally Seck, lépp lu ngeen gis muy clipam di vidéo am, ñoom ñoo koy fecc. Yéen a ngi koy dégg noonu en fond sonore ñu yëngal. Y avait trop de bruit nag, moo tax xam nga ñu ñëw fii nii tëj émission bi nga xamante ni nii c'était juste benn doxantu jaar xool yenn artistes yi, comment ça se passe, leur répétition ak liggéey bi ñuy def. Di leen wax encore une fois que c'était Cisco, votre Dr Love. I am out.